Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma xoole li xew ci réew mi, askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne Serigne Saliou Mbacke, borom njuru, borom ngeejaan, borom njàpp ndal ak ndookaay. Yëgle kaay gi ne 15 at ba mënu làqoog négani. Vox Pop yëgle kaay ni ma ku mujj ci doomi xalifa yi Serigne Touba Xaadim Rasuul yi, Serigne Saliou Mbacke, borom xel kom, borom ndooka, borom njàpp ndal, lagan ak ngeejaan, xariti ndongo yi, sangub Sëñ Béthio. Yëgle kaay gi ne Serigne Saliou Mbacke ba mu làqoo suñuy gët ak négani 15 at la. Direct News yëgle kaay ni ma Serigne Saliou Mbacke kay moo doon docteur ru yi, borom jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ca mag ña. Tey Serigne Saliou Mbacke moo yéeme, moom mi toog ci xalifa gi niki aljuma tey làqu ci suñuy gër ci bisub aljuma. Yëglekaay bi ne am na ci xalifa gi lu tolloog 17 at di limub rakkay juróomi julli yi. Serigne Mountakha Mbacke ma seere ca moom ay kàddu yu rafet lool. Yëglekaay gi ne mooy kii toog ci xalifa gi fi mu toll nii tembe, moom Serigne Mountakha Mbacke. Serigne Mountakha Mbacke Al Bachir, xalif général kullu murid, yéenekaay yëpp xëy bind ci moom. Le Réveil yëglekaay ni ma ci kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati wax ko ci sécurité bi nga xam ni moo nekk ca ville sainte boobee di Touba. Yoor yoor yëglekaay ni ma mboole seen sécurité bu fa nekkoon te du police mbaa gendarmerie, Serigne Mountakha Al Bachir Mbacke jël na lépp teg ci suuf. Libération yëglekaay ni ma Serigne Mountakha Mbacke kay suspendre mission Safinatul Aman ak Xidmatul Xadim. Turbine yëglekaay ni ma lépp lu jëm ci wàllum sécurité fi ñu toll nii tembe, Serigne bi jël na ko jébbal ko état. Vox Pop yëglekaay ni ma Serigne bi kay jël na lépp jébbal ko police ak gendarmerie ginnaaw Safinatul Aman am ganu fa am lu tolloog 25 at. Les Échos yëglekaay ni ma moom kay ngir xeex lépp li nga xamante ni moo jëm ci wàllum violence ak ñàkk sécurité ga nga xamante ni moo nekk ca Touba, way ñaawteef yi bari fa lool. Sëriñ bi ne jël na lépp bàyyi ko ci loxoy ñi nga xamante ni ñoo di waa gendarmerie ak police. Sëriñ Mountakha day ne waxtaan na rek président de la République monsieur Macky Sall, te président itam waxtaan na ci ak général Moussa Fall ngir sécurité bi yépp tegu seen loxo. L'Observateur yëglekaay ni ma le khalife banni les civils et béni la police. Enseignant bii de bu wattuwul police dina ko ngoy. Yëglekaay gi ne fi mu toll nii tembe kay la mu defa yéeme te doy waar. Te Ndakaaru Njaay Jal Jóob moom ci jëmi boppam daa soupçonné collègue am, maanaam koo xamante ne ab jàngalekat la ni moom dee ni day sëgg ca ka nga xamante ni moo di soxnaam. Yëglekaay gi ne fiir ange gu rëy gu ëpp gu ponkal tax mu daal di jam ki nga xamante ni moo di collègue am bii ci ab baat. L'Observateur yëglekaay ni ma kaay ñenn ñi nga xamante ni ay way ñaaw téef lañu di escroquer nit ñi, escroquerie bu bees tàq lañu indi. Yëglekaay gi ne la ñu indi moo di imitation de voix, moom la ñuy def laa la wax ngir arnaquer la, jël sa baatub xarit mbaa sa baatu papa mbaa baat boo xamante ni xam nga ko lool, di ko imiter, di ko toppandoo ni la maay diw, defal nangam ak nangam, yónnee ma nangam ak nangam, nga def ko te doo ko tey. Kon nag moytu leen, te képp ku leen woo ngeen xam kana. Les Échos yëglekaay ni ma waa ji moom li mu def nii kii kana waay kii de li mu def a yéeme te doy waar. Ab clochard la def, moom la mu def moo di ray ab compagnon koo xamante ni moom lay àndal suba ngoon, guddeeg bëccëg ci 20 000 francs te garage sub la jorom Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Yëglekaay gi ne fa la nu xeexe, waa ji daal di koo faat ndax 4000 dong. Ci réew askanu sunu gaal gi lu ne nga fiy dégg. Tribune yëglekaay dikk ak ñun ci mbir mu yéeme te doy waar mu am ca Jurbel. Yëglekaay gi ne ci benn quartier bu ñuy woowee Kër Ngalgu, yëglekaay gi ne ak cant fa amoon. Tribune yëglekaay ni ma sikkar sa neex lool ba weesu neex. Cheikh Ñang mii de, yëglekaay bi ne la mu yéefa la mu defa yéeme te doy waar, moom day daa dagg ca làng rek riir ni day daanu. Yëglekaay gi ne jëlu paaka jam ci boppam, paaka ba daal di dugg. Yëglekaay gi ne mu doxe fa faatu. Lay lay la la li gën a gaaw ci faatuk jur. Yëglekaay gi ne xar yi ngay gis ak nag yi ak bëy yi, li gën a gaaw ci faat li du leen lu dul taw te nawet jotul, di sedd bu ëpp bu doy waar. Yëglekaay gi ne nañ fàttaliku jamonoy 2002, sedd bu métti ba fa amoon ten koy wooy ba ëgg 2013, yëglekaay gi ne ak 2018. Loolu yi nag moo tax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sàmm si tiit ba àgg ci lool. Revue de presse du jour ko xamle, ndax sedd baa ngi commencé tar ci yenn gox-goxaan yi, xaw a jéggi dayo. Yëglekaay bi ne bu nu wattuwul mu taw. Ay dige yu mel ni taw la dig ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Tambacounda. L'Observateur yëglekaay ni ma fi mu toll nii tembe kay sàlli ngaar yi, président Macky Sall njiitum réew mi yokku nay promesse am ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Tambacounda. Yëglekaay gi ne 2023 ak 2025 fas yéene naay jébbal waa Tambacounda lu tolloog 500 milliards. Source a yëglekaay ni ma kon kay nar na ko yokk, ndax xoolal diggante 2013 ak 2022, 653 milliards la dugal ca Tambacounda. Libération yëglekaay ni ma Tamba kay waxuñu dara ndax série d'inauguration yi nu am. Xoolal camp militaire bu bees bi ba ne ca Goudiry, xoolal yoon wi nga xamante ni moo di diggante Tambacounda Goudiry, Goudiry Kidira. Source a yëglekaay ni ma kaay ñu dem ca Linguère, 16 ci 19 maires ya nga xamante ne ñoo fa nekk di ay maires APR, ñoom ci seen jëmmi bopp fi mu toll ni tembe ca Linguère lank la ñu def ba Kandaar ci laal li nga xamante ni moo di carte parti bi lee. Les Échos yëglekaay ni ma fi mu toll ni tembe kay njiitum réew président Macky Sall ak parti de gauche yi freiné nañ ñenn ci alliés yi. L'Observateur yëglekaay ni ma Yewwi Askan Wi fa seene accéléré taxaw jàkkaarloog ligne rouge bi. Est-ce que niki le 31 décembre, yëglekaay gi ne concert de casserole la ñu fa seene amal. Bu nu fàtte niki le 31 décembre njiitum réew mi ci la fa seene amal message à la nation. Enquête yëglekaay ni ma gouvernement bu bees bi kay gouvernement média dëgg lañ leen mën a dippee. Gouvernement Amadou Ba mile wane nañ seen bopp bu baax a baax ci média yi. Ñoom ci seen jëmi bopp bàyyi wunu benn yoon plateau yi ak ñi nga xamante ne ñoo di adversaire politique yi. Abdoulaye Cissé ne bàyyi wunu dara ak opposition bi ci télé yi. Tey ba nëgë ni askanu sunu gaal Di waxtaane wàllum coowul gestion du fonds Covid gi lee, xaalis bi ni nu ko def. Tribune yëgle kaay jox kàddu Babacar Camara. Ma ni wax na sax ba ci tudd ay bor yoo xamante ne état da koo fay. Ca la mu tudd bokk na ca 29 milliards yoo xamante ni ay boru luwaay su service su état bi la. Libération yëgle kaay ni ma kaay ñu dem ca wàllum fa nga xamante ni moo di ministère des Sports. Manipulation de cash dëgg lañ fa nemmeeku ci wàllum rapport de la Cour des comptes ci lu jëm ci wàllum fonds Covid. Trouble jeu d'argent. Cey ñii la ñuy laaj ak la ñuy joxe dadul doon sax benn. Yëgle kaay gi ne xoolal waa basket, Fédération sénégalaise de basketball, 205 millions lañ leen laajal. Xam nga ñaata lañ leen jox? 50 millions. Li jëm ci wàllum dépense d'hébergement yi ak préparation yi afro basket féminine, xoolal ma 190 millions yi ñu wax. Lu jëm ci wàllum subvention, te dëgg-dëgg mbir mi yéeme na te doy waar. Cour dey la mu contesté moo di écartub 140 millions de francs CFA. Est-ce que record yëgle kaay jox Balla Gaye kàddu gi. Balla Gaye ni moom jël na record bi, ne moom mooy mbër mi gën a fort ci mbër yi am ci askanu sunu gaal. Sunu lamb yëgle kaay ne Balla Gaye kay ko wax ne je suis le meilleur de l'arène ci open press bi mu doon amal ni ki démb. Yëgle kaay gi ne la mu fësal xamle ko moo di Boy Niang mii dinaa ko duma ba pare daan ko. Gaaña di ko woyal naa ko Balla yaay gaynde, yaay gaynde. Moom Balla Gaye day ne mi ngi woo njiitum réew mi, président Macky Sall, ak mboole seen askanu sunu gaal gi yëpp ci làmb ji. L'Observateur yëgle kaay ni ma moom Balla Gaye 2 mi fas yéene bëre ki nga xamante ni moo di Boy Niang 2. Ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay dëkkandoom ya mu bokkal ca village ba ñoo ko accusé. Ñoom day nee ñu dañoo gis ni Balla Gaye 2 daa abandonné village lu tolloog 6 at. Ay jigéen ñaaleem ña nga naan ko xoolal ci Sadio Mané ni mu bëggee dëkkam di Bambali. Balla Gaye 2 day nee bu daaneelee Boy Niang 2 dina dem seeti waa village am, seeti yaayam. Moo gën a wóor, cosaan kenn du ko fàtte. Siy laatit bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Kenn ku ci nekk ci yéen jox nañ la sa wàccuwaay, fekk la fa nga nekk, bigge ak yow, kontaan ne la bu baax a baax a baax a baax a baax. Nu naan nag li nga xamante ne moo di kaasu café yi ak yéen. Doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Saa su nekk dañ koy faral di wax. Waaw nag, répété gi ñu koy répété ka wax ak a waxaat nag war naa tax ngeen gëm ni nag Fall Damel lu mu am yéen ñi koy teewlu la. Kon nag faaw rek nuy àndee man ak yéen li nga xamante ne moo di café gi. Waaw, ñun naan ko nag ba simbuleexu ci. Café moom boo koy naan te simbuleexu woo day naan nga day des. Waaw, simbuleexu nag waxuma nga tim café furux furux yi de, waxuma loolu de, deet nay leer. Waxuma nga tiim café furux furux yi. Waaye yéen nag, ñun nag lay xew ci réew mi duñu ci wax. Ah, fiir dong, fiir kese tax nga jàpp sab collègue faat ko nii ndax fiir. Moom daal nekk nga ak sa jabar. Ah, gis nga nag fiir gu ëpp gi ci réew mi nag neneen ci wax de. Nit ki da ngay nekk ak sa jabar, mu nekk ak sa rakk ci kër gi sax nga koy fiire, mbaa mu nekk ak sa xarit ci kër gi nga koy fiire. Ah, nit ki da ngay nekk ak sa jabar, yow ab jàngalekat nga, indi nga sa jabar, nga ab sab collègue, loo ko koy fiiree ba nga koy jam? Wala da ngaa génn ñëw fekk leen ci naka su dul noonu? Wala il faut nag nu bàyyi fiir de, bàyyi fiir gu ëpp gi. Yéen jigéen ñi tamit ngeen dimbalu nu nun góor ñi. Waaw, ku nu wóoluwul bu leen den ak moom, bu leen dàqeek moom, bu leen bëreek moom. Su ko defee jàmm am. Góor boo ko bëggee, ku mu wóoluwul doo ko jige, doo kaf ak moom, doo bëreek moom. Ku mu la tere baal. Léeg-léeg nag yi day dugal góor ñi ci guta, waaye nag ray moom daa ëpp moom. Ray fiir ba ray nit ndax fiir ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na. Wee lee lee wee te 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 déet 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 déet. Waa ji doon daanuk leer moom ba jàm boppam, duma ci wax, duma ci wax de, duma ci wax. Lu leer laal jurul nga naan ma wax ci, duma ci wax. Ah, baal ma xel kafe gi nu dem tey ci waa ji fiir ba raye laay wax. Eh Jibi ba, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kafe gi nañ koy xel ñu naan ko Sow Ifra, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Pulloo sama xarit, sama doomu ndey, kii moom kenn la ci man, macha Allah. Cheikh Wade, maa ngi lay bigi bu baax a baax. Pablo sama xarit la, Papa Thiaw ñëpp xam ne sama xarit la, Papa Diop itam noonu. Aboubacar Daabu kenn la ci man, maa ngi ko jaajëfal bu baax a baax. Bàcci maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Samba, kontaan naa ci yow. Sega, ah, bëgg naa ci yow de. Daam Kunta maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fatou Ndour di bégg bu baax a baax. Mor Seck, Alassane Mbaye, maa ngi bégg bu baax a baax ki nga xamante ne moo di Junior Faye. Bëggee naa képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu ci biir réew, biti réew, foo mën a ne ci askanu sunu gaal, maa ngi lay teewlu ca Pirub Ndëri, ca Gosaas, ca Sky, fépp bàyyiwuma fenn. Fu waay ne rek nee naa ko jàpp loxo ni ko ah, how are you? Fine, thanks. Waaw, ah, bonne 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 journée, bonne journée, bonne noche, ah, bonne giornata, ah, Mille, grazie mille. Ah, maa ji baax na, waaw, baax na. Waa Italie, xaar leen ba ma ñëw rek. Baax na, dégg naa de. Bu subaa ak jàmm ak salaam, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, jërë ngeen jëf.